Dakar, waa Grand Yoff, particulièrement waa koñu Cheikh Kouyaté xaar Yàlla. Tey li ñu dajale fii ci tournoi Cheikh Kouyaté sargal Ablaye Touré. Man li ma jàpp, boo gisee li tax mu tuddee sargal Ablaye Touré, tey Touré moo tax mu tukki ba nekk professionnel, ndax ci clubam la nekkoon di jouer Yogo. Par la suite tey boo xoolee ni tournoi bi demee, ay anciens joueurs Yogo rek ñoo fi ne. Boo xoolee ay Bart, ay Baye Omar Niass, ñoom ñëpp ay joueurs la ñoo xamante ni ay ñoom Vieux Diola, ñoom Ibou Cissé, ñoom Jam, ñoom ñëpp ay boy la ñoo xam ne ñoo nekkoon fii ci Yogo di jouer ak Cheikh Kouyaté ba mu nekk ab professionnel, mu nekk tamit champion d'Afrique. Tey mu ñëw mu def ko tournoi, jël équipe yi ne ci Grand Yoff yëpp boole leen ñu nekk benn. Dañ ciy kontaan. Man nag maa ci gën a kontaan, man mi nga xam ne douzième gaynde laa bokk. Fu Sénégal di dem Coupe d'Afrique, Coupe du monde, damay ànd ak ñoom. Wax dëgg Yàlla, tey bi ma ñëwee ma gisaat ay anciens joueurs international, dama cee kontaan, moo tax ma ñëw def sama participation. Waaw, di leen fàttali tam waa Sénégal, dama leen di wax na gars yi abonné ci Sicap TV. Man la Aba Sénégal, borom douzième gaynde, bokk ci gars yi pentiru. Man maa def N bi. Aba Sénégal nee na ngeen suivre Sicap TV ca kaw ca kanam, Sicap TV rek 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 rek.
Salaamaaleykum, maa leen di nuyu, di leen sargal. Bon, di kontaan ci événement bi ñu nga xam ne tey jii dañ ma ko jagle pour ma joxe coup d'envoi bi, muy événement boo xam ne bu ma rafetlu la, parce que ancien international yi bari nañ fi, mais suñ ma ciblé pour ma mën a joxe coup d'envoi bu mel ni match gala bu mel ni Cheikhou suñu frère organisé ko muy international. Bon, yeneen international am ay nawleem fekk ko fi. Bon, ñun tamit mu rafet na ñu ñëw jàpp ci, parce que tamit loo xam ne ñun dañ ko doon def, tey ñoom ñu toll ci di ko def, kon dañuy ñëw rek dooloo buy sa buy bay ba rek. Bon, di ñaan Yàlla léegi lii mu nekk at yu bari ñu fekke ko. Wax rek ne bu leen fàtte di gëneen abonné ci Sicap TV, bu ko defee ñu mën ci jàpp télé bi gën a jëm ci kanam a kanam quoi. Di leen wax rek ne ñun ñëpp ay doomu Sicap lañ, parce que man ku mel ni man joué naa fi nawetaan ci équipe bu Karak bu Henri Camara, Yàlla def na ma yóbbu leen ba final, malheureusement xàll yoon gagné ma quoi. Mais nag ma leen gën a souhaité rek ngeen jàpp ci TV say Sicap TV quoi. Waaw, ñu koy rafetlu nag.
Waaw, di santaat Yàlla bu baax a baax, di remercier waa Xar Yàlla Grand Yoff yëpp, parce que tey lii bu amee tey, ginnaaw Yàlla tey ñoom la. Donc moo tax tey ñu organiser affaire bi, xam nga, woo xale yëpp ñu ñëw foo ku gañe ku gañewul yëpp benn la, ndax tey Xar Yàlla Grand Yoff tey moo am ndam. Moo tax ñuy jéem a def benn hommage koo xam ne tey xale yoo gis fi yëpp tey yëpp moom moo leen yoroon, moom moo leen formé, muy Amadou Touré. Waaw, di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla xaar àjjana, di xam ni vraiment amuñu fayam. Loolu moo tax tey ñu def sargal bi pour moom. Tey dañuy wax alhamdulilah rabbi alamin, alhamdulilah rabbi alamin, alhamdulilah rabbi alamin. Sant Yàlla rek la ciy def, parce que tey yaakaar naa ni Yàlla moo ko dogaloon tey Sénégal jël Coupe d'Afrique bi, Yàlla dogal ma bokk si, samay morom bokk si. Kon di ñaan Yàlla rek, di wax Yàlla nañu jëkk, parce que nit ki lépp loo bëgg rek, lépp loo bëgg rek da ngay ñaan Yàlla mu jig la. Di ñaan tamit Coupe d'Afrique bi jig ñu, comme ça mu ibbi yeneen buntu loo xam ne Sénégal dina si am ndam incha Allah. Sicap TV si kaw si kanam bëggee.
Waa tey journée bi nee na trop, journée bi nee na trop. Loo xam ne la dafay defar lu jaadu la. Paren saa ñu daje di ko def comme li Cheikhou def nii, en plus kiñ ko tuddee, loolu dafa war rassembler ñëpp, parce que kooku dafa am wàll ci football. Donc luñ ko mënti defar rek tuuti na, parce que c'est un grand monsieur. Waaw, Sicap TV ca kaw ca kanam, ca kaw ca kanam, jaajëf.
Ah non, xam nga, boole ñaari émotion rek, parce que Touré moom, bon, peut-être bu ñu ñëwee fii pour rendre ko hommage, lu ñu war a def la, parce que ku nekk footballu Sénégal rek xam nga Touré quoi. Te personnellement man musuma jouer ak équipe am, mais bon, yàgg naa ko woo fajar, yàgg naa ko woo guddi, te saa ma ko woowee day ñëw taxawuñu. Donc père moom suñ père la woon, ñun ñëpp dañ koy ñaanal rek. Te hommage bi moom dañ bëgg mu jëm kanam. Bon, initiative bu baax la ci Cheikhou bi ma woowee, ma ne ko non, loolu moom ak lu mu xat-xat ak terrain bi, suuf bi lu mu metti metti, gëj nañ football suuf, mais terewul foog ñu ñëw quoi. Donc kontaan nañ si niñ ko mënee rendre hommage, si ñëpp niñ dajee nii, mu wane ni nit ñi la woon. Mais aussi bon, ñu ngi am lu ñu xaw a peut-être métti lu ni mu fi jógee rek, mais bon, Ñun ñëpp fi war a jóge moom, ñun ñëpp fi war a jóge. Dañ koy ñaanal fi mu nekk rek gënal ko fi mu jóge nii. Te bon, lii tamit nekk initiative bu bëri, mu joxe exemple si footballu Sénégal lu bëri, mu joxe exemple bi nga xamante ni doon na ko def si ñun, ñu bàyyi ko xel si li mu ñu fi bàyyil quoi. Te di ñaan Yàlla aussi, bon, ñu bëri football bi gën a jëm kanam si niveau Xaar Yàlla, Grand Yoff, parce que def na fi lu bëri quoi, def na fi lu bëri si environnement bi, surtout côté yii. Donc football Sénégal yëpp, Touré ñëpp xam nañ ko quoi. Donc raison de plus moo tax bon luñ mën a lu dul sant Yàlla rek si ñëw fi ak kontaan quoi. Di nuyu waa Sicap TV, di leen wax ni bon, Yàlla na jëm kanam, jaajëf.
Waaw, Cheikh suma frère la, yàgg nañu, suma xarit la, suma lépp la. Tey moom ma woo pour participer si tournoi bi comme ni ñu ko doon defee comme l'année passée. Waaw, avec plaisir. Cheikh moo waroon dóor, moom moo may ma dóor dugg a gagné bi. Voilà, lii daal yal na jàmm yàgg daal, parce que lu nice la, loo xamante ne day boole ay nit et que ñun ñëpp c'est la famille. Moo tax tey moo waral taxawaay bi quoi fii. Waaw, parce que loolu dañ ko jàng depuis équipe nationale. Soo ñëwee, gars yi dañ lay yaatal, def la comme frère, doo sentir isolé bi quoi. Moo waral loolu ku woote tey, ñun ñëpp dañuy ñëw, ku fi nekk, ku disponible da ngay ñëw jàpp si quoi. Parce que tamit noonu laa dina dañuy demalante rek, parce que su ma ayee tam Cheikh day ñëw, keneen tam ni ñu koy defee, keneen noonu la ñu koy defee, tu vois. Alors que loolu initiative bu nice la, ñu ñaan Yàlla, Yàlla na gën a continuer, parce que Sénégal la quoi, on est des frères, voilà. Waaw, Sicap TV ca kaw ci kanama, Yàlla na télé bi gën a yaatu, jaajëf.